Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Tey am na coow loo xam ne juddu na ci penc mi, tukkee ci Birame Souleye Diop, ministre bi nga xam ne moom lañ dénk lu ñeel wàllu pétrole, mine, entre autres. Am ci ñu bëri ñu koy attaqué naan moom kàddu yi mu yëkkati waru ko woon yëkkati, tegu ko fenn. Ban jàngat nga am ci loolu ak li nga xam ne Birame Souleye Diop wax na ko, ndax mooy dëgg ak itam ndax mooy li ñu war a wéyee jamono ji ci réewum Sénégal?
Waaw, xam nga dafa am loo xam ni dañu war a jël exemple si ki ñuy woowee le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Exactement.
Am na luñ fa wax ca ña doon jël suukar rek. Yooyu yëpp am na fi. Mais est-ce que dégg nga ko mu wax ci dara? Doo ko dégg mu wax. Dañuy toog ba Yàlla fay jëf bàyyi wax, bàyyi jëf. Waaye am na yoo xam ne doo ci boole wax. C'est pas la peine de dire que dinañ def lii, dinañ loolu. C'est déjà dans le programme, c'est déjà ficelé, tout le monde le sait. Et le gouvernement a un porte-parole. Le gouvernement également, n'est-ce pas, a un comité de communication, n'est-ce pas, cellule de communication bu nga xam ni xam nañu li ñuy wax, xam nañu warul wax. Donc loolu, bon, Birame da ko wax parce que aussi c'est la vérité. Daf ko wax, mais nag gars yi dañ naan est-ce que waroon na ko wax, est-ce que c'était opportun, mënoon na ko bañ wax, mënoon na bàyyi mu dem. Bon, loolu du ñàkk nag, du ñàkk nit génn wax lu nga xam ne dëgg la, nit ñi ni waaw, waru ko woon wax, war na ko wax. Mais l'un dans l'autre, li wér te wóor mooy, wax dëgg Yàlla, la ñu doon pratiquer, man ma wax ka man mi ko war a wax, la ñu doon pratiquer nga xam ni véritablement dafa doon tardeel Sénégal, la ñu doon pratiquer nga xam ni dafa doon ay pratiques peu orthodoxes, loolu wax dëgg Yàlla dinañ ko wàññi. Dinañ ko wàññi ndax dëkk la ñu nekk bu nga xam ni dëkk bu doy waar la. Xam nga garab boo ko buggee jubbanti, da ngay def ndànk, di ko ndànk, di ko ndànk ba mu jubbanti ko. Mais boo ko teelee jubbanti rek mu damm. Xëy na looloo tax, parce que dafa am ñu nga xam ne am noon nañ yenn habitudes yi. Ñooñu aussi soxla ñu leen di tiital quand même.
Waa toog muy dox.
Nañu fexe ba par exemple ci làmb ji, par exemple ci football bi. Mais ñun, il nous appartient ñu organiser ko ba nga xam ni la ñu doon am dinañu am doublement, triplement la ñu doon am, ba nga xam ni du soxla ñuy am ay sponsor. Loolu mën na nekk parce que làmb ji dafa des organisation. Football bi xëy na war nañ ko mën a gën a mën a organiser. Mooy lan? Mooy ñu organiser ko, def ay stade, def li nga xam ni véritablement dinañu dimbali les jeunes talents ak lépp, école de football yu ndaw yeeg yëpp, ba nga xam ne football bi day dem ba supporter boppam. Làmb jet noonu, fexe ba organiser ko, fexe ba ay subvention sax di am, fexe ba, n'est-ce pas, indi niche de création de richesse yi mu doon am nga xam ni kenn exploité wu ko. Fexe ba par exemple booy dem stade, ñu organiser ko ba nga xam ni ñiy jaay faux billets nangam di dugg. Yooyu yëpp c'est toute une organisation bu ñu war a def ba nga xam ni buñ ci doon am 1 milliard ci combat, dinañ ci am 2 milliards. Bu ko defee du ñu soxla kuy ñëw.
Te ba noppi ñëpp mën cee jëriñu.
Et c'est possible, ñëpp ci jot parce que ça crée des emplois.
Loolu mooy sax li ñuy wax toog muy dox bi. Ñenn ñi nga xam ne ñoo féete kaw ñoo ciy jëriñu, mbëru ndaw ndawaan yeex, joueur nawetaan yeex, ñi ci des di ci am ay miettes.
Loolu organisation la ak méthode. Un gouvernement doit être responsable, c'est-à-dire au fond il faut que mu xam lépp li nga xam ne mooy dox. Te loolu defe naa ni démb rek recevoir naa une équipe bu nga xam ni maa ngi ko doon wax bu yàgg, la modernisation, c'est-à-dire la formalisation. Ñu bare dañuy wax formalisation mooy fexe ba fay impôt. Déedéet, mooy fexe ba moderniser les outils, mooy fexe ba organiser, mooy fexe ba faire transfert de compétences et de technologie. Loolu mooy modernisation, mooy formalisation. Man loolu laa koy tuddee. Buñ ko defee, ma ni la waxuma la dara, mais président de la République dina mën a toog biir présidence, xam liy xew ci ministère bu nekk, mu nekk benn branche bu nga xam ni yu bare dañ koy verrouiller, mais moom dafay am une vue d'ensemble ci lépp. Loolu y a les applications qui existent. Moo tax détournement dootul yomb, lu bari dootul yomb. Organisation boobu ñun si la ñu jëm, parce que les cinq clés yi ma doon wax mooy les cinq clés de l'antisystème. Démb bi ñu ma indilee fii, dama leen yéen de lii may wax moo doon wax ngeen indi, parce que ça peut être traduit en des applications qu'on loolu lañ ma présenté démb, nga xam ni day am transparence, transversalité, instantanéité, collaboration ak rapidité. Loolu dafa am ay outils yu koy doxal, ay outils de verrouillage yu nga xam ni daf lay obligé nga def loolu, c'est-à-dire dootoo am marge de manœuvre bu lay permettre ngay détourner ak yooyu. Loolu am na.
Kon jubbanti bi am na mécanisme.
il faut que ñu dem ci Si, kenn du wax jub, jubal, jubanti kese bàyyi nit ñi. Boo leen bàyyee du ñu jub. Nga defa ni boo bàyyee ku bàyyi facture këram, nga ñëw wala doomam am ordonnance, nga tegal ko xaalis, nga defa ni daf koy jël. Mais am na ay mécanismes yu nga xam ni Du ko mën a jël. Démb bi ñu ñëwee ba ñuy wax, wax naa leen: ah waaw, ma jox leen exemple, ñu ne ah, mën leen waa Orange ni muy doxee nag. Waaw, lu tax Orange ni muy doxee ñun mënuñu ko doxee? Orange leb fa, boo fa lebee léegi léegi, boo buggee leb mu ne la leboon nga. Dala koy wax ba nga dégg. Mais loolu yëpp c'est des applications rek. Mën nañ ko def dans le gouvernement ba nga xam ni il y aura plus de possibilité de magouille. Et ça, c'est ça, on tend vers ça. C'est ça le nouveau monde. C'est ça l'antisystème. Waxoon naa que les cinq clés de l'antisystème dafa am ay outils, dafa am ay applications yu nga xam ni dañ lay obligé nga def ko. Loolu nag bu ñu fa eggee, tout simplement gars yi, parce que waa ji ñëw démb, maa ngi koy cité, Alioune Badara, defe naa il était aux États-Unis et tout ça. Mais nee na loolu il voulait proposer ça, mais dañ ko naj. Ma ni ko duñ ko nangu, kooku ñu jub rek ñoo koy nangu. Ku jubul.
Régime bi fi jógee.
Waaw, régime bi nee na dañ ko combattre sax ci loolu. Ma ni ko lii nga indi nag, man am naa keneen ku nga xam ne il a trouvé d'autres applications yu nga xam ne c'est de verrouillage. Parce que man recherche boobu rek laay def, parce que monde bi foofu la toll.
Maanaam dañuy def de telle sorte que sénégalais bi, au lieu ñu naan kaan jubal, mais moom mooy jub, ndax dina am lu koy tënk.
Daf lay tënk, daf lay obligé nga jub. Mi ngi mel na nga dem ci banque, bëgg def un prêt te amoo droit ci prêt bi. Système bi moo lay bloqué. Système bi du la jox nga prêt. Dañ koy def ba nga xam ni kenn du mën a jël loo moomul. Le système va te bloquer, c'est possible. Loolu bu ñu fa eggee, mais loolu jub, jubal, jubanti bi day am ay application yu nga xam day ànd ak moom. Bu ko defee obligé nit ki bu jub, obligé nit ki bu jubal, obligé gouvernement mu jubanti. Foofu la ñu àgg.
Exactement.
Te bu ñu fa eggee rek, Sénégal dafay dox su comme su reelu lekk.
Te gis
Ba pare daf ñuy permettre ñu exploiter toutes les niches de création de richesse et d'emploi. Parce que bare na fi njuuj njaaj bi ci suuf. Moo tax loolu du mën a nekk. Moo tax kii njuuj njaaj da ngay yaakaar moom day yaakaar ni loolu muy njuuj njaaj mooy bénéfice am. Waaye boo ko organiser wan ka ni njuuj njaaj bi am lii moo la ciy gaañ. Waaye boo organiser woo convenablement, la nga doon am ca njuuj njaaj ba di nga am lu ko ëpp. Te di nga mën a fay impôt, di nga mën a def lépp. Loolu buñ ko indee ba pare, njiit mi jóg, loolu c'est fini.
Mais li ngay wax Li ngay wax nii am na ñu bëri ñu muy tiital, ndax ñi nga xam ne comme moom la ñuy coow fan yi toog muy dox bii, ñi nga xam ne seen lépp ci njuuj njaaj googu lañ ko tegoon, kon ñoom war nañoo jéem a xool nu ñuy retrousser les manches.
Ça va marcher. Bien sûr.
Président Ousmane Sonko confirmé na lettre bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, bind na ko ñiy liggéey ci administration, ne leen dama bëgg ñëpp jublu ci liggéey, waaye jub liggéey bi ànd ak sell ak sellal. Kon mu mel ni war nañoo takkat jàjj yi.
Waaw, c'est-à-dire il faut changer les habitudes. Il faut cesser les vieilles habitudes. Je crois que bi ñu korité ba sa suba sa, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, mayewul feet. Wante ba nga ñëwee Dakar, ah, am na nu mu demee. Il faut que yooyu yëpp ñu génn ci.
Am na solo.
Il faut que ñu xam ni dañu war a liggéey. Il faut que ñu xam ni lendemain fête liggéey la. Da nga war a dem bureau liggéey. Waroo teel a wàcc. Loolu la Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon.
Mais dañuy gis ci administration bi ñoo xam ne dañuy war a xëy 8 heures.
Non, da ngay gis. Oui.
Mais ay 9 heures, 10 heures lañ fa yegg si.
Du ñu nekk sax seen bureau jamais. Je suis sûr et presque certain. Ban bi ñu ne, xam nga, man am na sax lu ma doon ragal. Ndeysaan, Bassirou Diomaye Diakhar Faye léegi nag kon sa Ousmane Sonko, waaye bi Ousmane Sonko ne j'accepte d'être premier ministre, mais j'étais très content, parce que je suis sûr et presque certain que dina bàyyi ci loolu xel ba ñu yaakaar ni du moom. Te bu ñu demee ba ci kanam, di nga gis sanction bu doy waar bu nga xam ni di nga ni kii yaakaaruñ ko woon fii. Parce que nag Sénégal dañ leen ko dénk, mais moomuñu ko ñun. Kon ñun waruñu ci am benn yërmande ci benn branche. War nañu mën a doxal orthodoxie ba mu leer nañ. Te Ousmane Sonko yaakaar nañ ko si loolu, c'est le premier ministre.
Kon dañuy jàpp ne Ousmane Sonko nam meloon biir impôt et domaine en tant que inspecteur principal, ay Serigne Mboup ñu bëri témoigné nañ ci moom ne bi mu leen doon inspecté daf ci àndoon ak rigueur. Kon rigueur boobu mën nañ jàpp ne moom lañ leen gisaat fépp ci ministère yi, ci biir administration yi, ci service bu gën a ndaw.
Du yomb, mais dañuy dem pas à pas. C'est-à-dire on ira en améliorant. Léegi nag lii ma la mujj wax lii mooy les verrouillages administratifs yu nga xam ni buñ ko defee, il sera au courant de tout ce qui se passe et il pourra avoir un contrôle, une vue d'ensemble ci lépp. Loolu bu ñu fa eggee rek, réew mi dox.
Exactement.
Te loolu dañ ko war a dooleel. C'est possible, je l'ai dit partout. J'ai dit que cinq clés de l'antisystème yooyu, bu ñu ko installé avec les applications qu'il faut, ba nga xam ni on aura une vue d'ensemble ci lépp, ba pare di leeral Sénégalais yi li xew, ñëpp xam que kooku dafay indi jub ak jubal ak jubbanti. Te loolu ci Ousmane Sonko ci la taxaw.
Di faral di communiquer ak askan wi.
Non, à travers les applications da ngay communiquer. C'est-à-dire quand il y a quelque chose qui se passe, moom mën na def communiquer ci biir page am, mu dem fépp.
Comme ni ñu ko doon defee laata ñuy jël nguur gi.
Day dem fépp, day dem fépp, day dem comme ni ñu ko doon defee, mais nar na ko loolu sax. On a un peu un pays, un peuple nga xam ne day dem ci Organe de presse yeeg yëpp, ñëpp waxandoo ko. Du sax soxlo ñuy def ay conférence de presse ak am na yu bëri dañ ko war a dépasser. Am na yu bëri mën nañu def moderniser davantage le système administratif ba nga xam ni am na yu bëri même te foofu lañ jëm.
Day jël temps sax.
Foofu lañ jëm.
Point de presse fii di séminaire.
On aura un gain de temps, une rapidité mooy gain de temps et en coût. Xam nga temps bi kese, mais coût bi muy jël, nga xam ni déplacement yi, loolu yëpp dañ koy économiser. C'est ça qu'on va faire pour la rationalisation des dépenses de l'État. C'est extrêmement important.
AGT News.